Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw tawfeex rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Ayallahu ya rahmaanu ya man aqastani fasalli bi taslimin ala xayri man laba. Sëriñ bi kon mu ngi mel ni mi ngi taxaw ci buntu bi Yàlla di ko woo, no ko ayallahu, woo naa la ee yow Yàlla, yaa rahmaanu, woo naa la yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Woo na Yàlla ci turam wi nga xam ne mooy ismu saat, nga xam ne mooy turam wi gën a siiw, mooy tur wi nga xam ne kenn du ko tudd ku dul Yàlla. Ilaahi ak yeneen xeeti tur yi yépp, ay nit manees na yett ay bant wala ay doj tuddee ko ilaahi, waaye Yàlla moom képp mooy Allahu. Tur la woo xam ne borom xam-xam yi càmbar nañ ko, waaye gis nañ ne xaduwut fenn, waaye turu Yàlla yépp benn bu ci nekk am na fu mu xadoo, moo xam muy Rahmaan muy Rahim. Rahmaan mooy ki nga xam ne mooy kii xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ña koy weddi, ña ko gëm, ña koy mooy, ñépp ci am moo leen di bokk di xéwalee, kooku mooy Rahmaan. Tëgg ak faxlaan la, day jeex. Mu ngi mel ne nga ne xaddabaan, sakaraan, faraxaan, nit ki de bég na, nit ki mëntu dëkk ci bég rek, fàkku mu mer, ndax ci xaal yooyu lay dund. Moo tax mu ne ko ayaa Allah, woo naa la ee yow Yàlla, yaa Rahmaan, woo naa la ee yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Soo doon wax ci waxin nga ne kat Yàlla wuyu na ko, ndax woote ni mu ko woo ci turam wii di Allahu ak Rahmaan, te Yàlla fii ci àdduna mi ngi tudd Rahmaan, ndax mbindeef yépp yépp alwara ñépp ci turam wii di Rahmaan ci la leen yërëmee di leen xéewalee. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu, mu ne ko yaa man, woo naa la yow yaay ki nga xam ne aqastani, xettali nga ma. Kon mel na ni jafe-jafe yam nekkoon ci biir tukki bi yépp Yàlla xettali na ko cax. Moo tax mu ne ko yaa man, yow yaay ki nga xam ne aqastani, xettali nga ma man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla. Fu ne nag mënoon na ko ñaan lu ne bi mu woowee Yàlla, ndax Yàlla wuyu na ko, mel na ko mel ni Yàlla dana ko yow rek lay déglu, loo wax ma def ko. Waaye gis nga ni mu bëgg yonent bi ak fonk ko ak bëgg julli julli ci moom moo lay yéem ci Sëñ Tuubaa. Mu ne gannaaw bi ma la wooyee nga wuyu ma, yow mi ma xettali, kon nag fa salli, na nga julli bi taslimin ko ànd ko sëlmal ala xayri man, ci kaw kii nga xam ne mooy ki ngën ci képp koo xam ne labbaa laa bayku huna, mooy wuyu na, wax na balaa ankay. Mu ne yow Yàlla, gannaaw bi ma looyee ba noppi, yow mi ma xettali, na nga julli. Li ma lay defee woote bi yëpp du dara lurul rek mooy na nga julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mboolem ña nga xam ne bi nga dajalee roo yi ca xaalamul arwa, nda roo yëpp nga dajale leen bañ nekk aw jal, nga ne leen alastu bi rabbikum xaalu bala, ndax nekkuma di seen borom? Roo yëpp kerek dañ ne balaa akay. Roo ga ko njëkk wax nag mooy rooxu yonent Yàlla Muhammad salaay salaam. Yeneen roo ya cay topp topp ca yeneen yonent ya, yeneen yonent niñ ko toppantee, niñ ko toppantee ba nit ñu baax ñi niñ ko toppantee, kenn ku ci nekk wax na balaa. Am na ñoo xam ne dañ ko wax ngir barab baa ko laaj, sañuñ koo bañ. Am na ñoo xam ne dañ ko wax ngir ni ko yonent bi salaay salaam waxee ca kaw, waaye yonent bi moom kerek ca kaw la wax, tabarkalla, balaa akay la wax. Mboolem ñi nga xam ne wax nañ balaa nag, ka ca gën mooy yonent bi. Moo tax kon labbaa ci tur la ci tur yonent bi salaay salaam. Lahoo siyaadatu lahul baraaxa yow ma alastu wala da safaa. Sëñ Tuubaa ne yonent bi am na ñaar yoo xam ne foofu la ko jëlee, muy doon gim sang, doon gim doon sangu mboolem mbindeef yi ak raw gim raw mbindeef yépp. Nee na loolu ca yow ma alastu la ko jëlee, boobu la ko Yàlla jox martawu moom, boobu la ko Yàlla takkal. Nee na lahoo siyaadatu lahul baraa, moom moom càng, moom moom jiitu fu ne kenn du kursi ak moom, mooy sange lépp lu Yàlla sàkk itam. Waaye loolu yépp Sëñ Tuubaa nee na yow ma alastu ci la ko amee. Mu ne ko fasali, na nga julli nag bi tax yi min ko ànd ko sëlmal ala xayri man, ci kaw kii nga xam ne mooy ki ngën ci képp koo xam ne labba labbayku na, mooy wuy na kerek daal ci jotaay boobee jaalamul arwa bi Yàlla dajalee roo yëpp ba noppi ne ndax nekkuma di seen borom, roo yëpp ne balaa ah kay, yow yaay suñu borom, yow Yàlla. Am na ñoo xam ne bi ñu wàccee dañoo xëttu ndigal.
Dañoo xëtt ndigal yi. Am na ñoo xam ne nag ba léegi ñi ngi wéyal loolee. Fa minhum man haahadoo la alayhi wa minhum man qada nahbahu. Waaye nag wa maa yantasiru wa minhum man yantasiru wa maa badalo tabdila. Am na ñoo xam ne ànd nañu yonent yi, ñi ànd nañ sëriñ su baax si di jihaat ba xëy faatu. Am na ñoo xam ne nag faatooguñ, waaye nag duñ teggi tànk mukk. Ñi ngi fexe rek mottali seen nasib loolu, waaye nag duñ soppi mukk. Fa minhum man haahadoo la alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru. Am na ñoo xam ne ñi ngi muñandiku, waaye nag wa maa badalo tabdilan, ñoom ñi muñandiku noonu te deewaguñ, duñ mos a soppi. Jamono ju nekk dañuy wéyal kóllëre googu di jaamu seen borom ba kere ñuy faatu. Mu ne yow Yàlla, wasixtu, dëgërlu naa ci yow. Muy indi mafool mi soxloon nañ ci faayal ji, ndax bi mu ne wasixtu dañ doon déglu mu ne bikka wala mu ne bi rabbil arsi wala mu indi weneen turu Yàlla. Waaye day mel ne dafa indi wasixtu rek, nga xam ne kon dafa indi mafool ma rek, maanaam te indiwul faayal ja, nëbbu faayal ja. Mu ne wasixtu, dëgërlu naa ci yow, yow Yàlla. Kon nag fakkun, Yàlla na nga dollee nekk lii ñeel ma bil muqafa, ca darajaay kañu xenculoo yoonu yónente yëkku fa jiitu woon. Yàlla na ma dollee nekkal ba tey wa ali, ci darajaay ñoñam ña, wa ashaabihi, ak saxaabaam ya. Man mooy saxaaba ya nga xam ne ax joloo gàccal nañu alay sa gaynde ga garga, alay sa gaynde ga isxaba bam sabee moom gaynde gi. Mu ne Yàlla, dëgërlu naa ci yow ba mu dëgër, du ma jaamu ku dul yow. Kon gis nga boobu sëriwut ak Yàlla, ndax bi mu ne ko ay Yàllaaw yaa raxmaanu, lam ca teg mooy wasixtu. Sëñ Tuubaa moom bu ne wasixtu rek sëriwut ak Yàlla, mu ngi janoog Yàlla di diyanteeg moom. Mu ne ko dëgërlu naa ci yow, wëkkiilu naa ci yow ba mu dëgër, du ma dëgërlu ci keneen. Comme def naa ko nang ma dollee nekkal, lu ma bëgg rek def ma ko defal. Man lu ma bëgg rek defal ma ko ci daraja yonent bi nga xam ne bokk na ci turam yi almuqafa almuxtafi. Almuqafa ismu maf'ul la, mooy koo xam ne dañ na ko ani ittabi millati Ibrahima hanifan wa ma kaana mina musrikina. Toppal yoonu samaam Ibrahima mi li fi jiitoon, ndax diine ju sell la, mosta bokkaale Yàlla. Kooku mooy almuqafa. Mu ne nag ma dollee nekkal ci darajaay almuqafa moom mu yonent bi salaay salaam, waaye nag ma dollee nekkal ci darajaay waa këram ñëpp, nag ma dollee nekkal ci darajaay waa saxaabaam, ci darajaay ñi nga xam ne ay saxaabaam lañ moom yonent bi. Mu tagg saxaaba yi ne saxaaba yi mooy ñi nga xam ne gàccal nañ gaynde ga bam sabee. Isqaba, baatab xabba day tekki maanaam al asadu isa sawtu samihat xaxatu an yaa bi, mooy gaynde léeg-léeg bu ubbee ay beñam, ay bëñam, mel ni luy am lu muy ngëriñ, mel ni am lu muy ngëriñ, maanaam loolu la ñuy wax xabbaa. Mu jublu ci rek mboolem noonu yéeféer ñi kuñ mos a jox raaya ngir mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaar ak moom, kañ joxoon raaya ba ñëw yéeféer ñi, kooku la ñuy njëkk a rey. Gis nga itam ca xare ba Dar, Abu Jahlin laataa xare bi départ sax rey nañ ko, te moo doon jiital xare ba, booba lañ ko rey. Kon dafa jubloo tagg jëmmi saxaaba yi ne képp kuñ mos a jox raaya ci ab yéeféer ngir mu ñëw war a jiite xare ba ñëw dajeeg yonent bi, maanaam kañ jox raaya ba la ñuy njëkk a rey, saxaaba yi ñoo lay njëkk gàccal. Saxaaba yi ci boppam ñoo lay njëkk a gàccal. Yow moomu jiite xare bi yéeféer ñi, yow lay njëkk gàccal. Kon ñoom du dafa bëgg wax ne rek du mën a jëmmi yéeféer ñi ci xare yi, du mën na leen, ndax loolu da leen tagg rek. Moo tax mu ne wasixtu, dëgërlu naa ci yow, fakkun, Yàlla nga doolee nekk lii ñeel ma bil muqafa, ci darajaay kañu xencloo yoonu yonenta yëkk fa jiitoon, wa ali, ak darajaay ñoñam ña, wa ashaabi, ak darajaay sahabaam ya. Mu tagg sahaaba yi ne man sahaaba yi mooy ñi nga xam ne ax joloo gàccal nañ allay sa gaynde ga isqaba bam sabee, maanaam gaynde gi bi mu sabee, mu jublu ci rek maanaam noon yi bi nga xamee ne ngàndaayu nañ bàyyi ko Makka ñëw dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu niru lu ko gaynde. Xam nga gaynde léeg-léeg bu amee doom wuuf njabootam, ni muy jàmbare ci àll bi, lu ko jege rek mu ngiriñ la, dalay ngiriñ, dalay lekk ca sansa. Mu ne nag ñoom buñ takkaayoo ñëw war a dajeeg ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ngir bëgg leen di def noonu alak leen, nee na saxaaba yi ci boppam ñoo leen di gàccal ñoom ñëpp. Moo tax mu ne saxaaba yi man mooy ñi nga xam ne ax joloo gàccal nañ alay sa gaynde ga isqaba bam sabee. Mu jublu ci rek noon bi ci boppam bi mu ñëwee nar a dajeeg si saxaaba yi rek, saxaaba yi gàccal na ñoom ñëpp, maanaam yéefar yëpp saxaaba yi tey gàccal na leen ba nga xam ne fa tey fu ne diine lislaam yëkkatiku na penkook soo fu ne tey diine lislaam ngir lan? Ci barkeb saxaaba yooyu, ci xare yooyu nga xam ne noonu doon def. Moo tax mu ne biñ gàccalee gaynde ga ci waxtu wa nga xam ne gaynde ga sab na, ñu gàccal ko ñoom saxaaba yi, mu jublu ci noon ba, mu ne aniiloo am nañ sawaaballaahi, yoolub Yàlla, fii kulli xaswatin, ci biir bépp xare. Xare buñ mos a dem rek am nañ ci yoolu Yàlla. Saxaaba yi, xare bu ñu mos a dem ànd ak yonente bi am nañ ci yoolub Yàlla, ak bu ñu mën a dem te yonente bi demutoon donte dafa eble sax, maanaam am nañ ci yoolub Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na gannaaw bi nga xam ne gàccal nañ gaynde ga bam sabee, aniiloo am nañ sawaaballaahi, yoolub Yàlla, fii kulli xaswatin, ci biir bépp xare.
Ndax li Alquran wax: assaabiquuna lawalina min al muhajirina, assaabiquuna lawaluna min al muhajirina wal ansaari wallazina ittabaahum bi ihsaanin, ñooñu radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen, ñu gërëm Yàlla. Wa ahada lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan zaalikal fawzul aziim. Yàlla ne dig naa leen aljana. Nee na texe nañ, texe nañ texe goo xam ne ak texe du dootu ci toppate. Kon ñoom ñëpp am nañ yoolu Yàlla ci bépp xare bu ñu mos a dem ànd ak yonent bi wala yonent bi ebal leen. Bu ñu mën a dem am nañ ci yoolu Yàlla. Mahal hubbi, ànd ko bëgg Yàlla am nañ ko. Wari diwaani ak ngërëmal Yàlla, wal xurbi ak jaamu Yàlla, wal xurba ak jege Yàlla gi. Li yëpp am nañ ko. Ñoom ngir lan? Noon yañ dajee ba duma leen, ci lañ amee lii, ci lañ amee yoolu Yàlla ci bépp xare bu ñu mën a dem. Waaye nag ànd ko bëgg Yàlla, ndax sahaaba yi maanaam xare gañ doon xare, maanaam bëgg Yàlla moo ko laloon. Ànd gi ñu ànd ak yonent bi, xam nga yonent bi dañoo ànd ak moom ngir di jihaad, waaye yonent bi Yàlla la ñuy xool ci moom, Yàlla rek lañ doon xool ci moom, Yàlla lañ doon xool ci moom. Moo tax ñu àndatoon moom di jihaar, di jihaar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kon bëgg Yàlla moo taxoon ñuy jihaar, jihaar ngir jëmm Yàlla tax, nangoo ñuq seen alal, nangoo joxe seen bakkan ba mu jeex tàkk, ndax ñaar yi rek ci lañ mën a jihaatee, ñaar yi rek ci lañ mën a jihaatee. Te Yàlla sax ci boppam moom lay jaayee aljana. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Kon anfusahum wa amwalahum jamono ju ne maanaam Yàlla mi ngi jaayee aljana, maanaam ci koo xam ne bëgg na koo jënd, mi ngi ko koy jaayee, maanaam koo xam ne dafa nangoo génne alalam ci yoonu Yàlla ngir jëm Yàlla képp tax, joxe bakkanam ba mu jeex tàkk, kooku mooy ki am aljana. Nga xam ne kon ñooñu la suñu borom dikk aljana, moom la dikk añ bu neex ba ci aljana. Moo tax kon am nañ ngërëmal Yàlla. Kon saaba yi ñoom ngërëmal Yàlla lañ doon wut, ba suñu borom ne ñoom ñëpp gërëm na leen. Laqad radiyallahu anil mu'minin is yubayi'unaka tahta shajara. Demeet demeet ci Alquran bëri na ci. Waaye nag ak jaamu seen borom. Kon xare yi dem gañ fa daan dem, kon ñoom xare ci boppam loolu jaamu woon la seen borom. Waaye dafa doonoon loo xam ne da leen di jégal seen borom. Comme ñi nga xam ne ñun tey dañuy not seen bakkan, di jaamu suñu borom, di not suñu bànneex ngir mën a jege suñu borom, di naafil guddi. Saxaaba yi jihaad noonu la doonoon loo xam ne dañ ko doon def ngir bëgg Yàlla ak di wut ngërëmal Yàlla ak di ko jaamoo Yàlla ak ngir jege seen borom. Moo tax ne maal hubbi, ànd ko bëgg Yàlla ga, wari diwaan ak ngërëmal Yàlla ga, wal xurbi ak jaamu Yàlla ga, wal xurba ak jege Yàlla ga. Am nañ yoolub Yàlla ci biir bépp xare, am nañ bëgg Yàlla ga, am nañ ngërëmal Yàlla, am nañ jaamu Yàlla gu mat sëkk, waaye nag am nañ jege seen borom. Te ñoom ñëpp Alquran nee na wa kullan wa'adallahu husna, ñoom ñëpp am nañ aljanay seen borom. Sëñ Tuubaa nee na jihaaduhumul axmaalu xaqan wa kulluhum yubasiruhul maahi isaa xaayanal xarba. Jihaaduhumu axmaalu xaqan wa kulluhum, nee na jihaaduhumu seen jihaad, maanaam al axmaalu jëf, xaqan ca dëgg-dëgg, jihaaduhumu moo doon seen jihaad, maanaam seen lépp jihaad la, maanaam seen jihaad daal, maanaam jihaad rek moo doon seen mbir. Xam nga ñun tey Yàlla dañu nattoo, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare bi mu mujjee dem muy Tabuk, dana léegi nag xare yi jeex nañ, xare bu ndaw bi jeex na, li ci des nag mooy xare bi nga xam ne mooy xare bu mag bi, mooy xare sa bakkan. Sëñ Tuubaa nee na man fekkee naa xare boobu, fekkee xare bu mag bi. Xam nga xare bi yonent bi doon def boobu xare bu ndaw la, muy di tuurante deret, maanaam loolu jeex na, loolu amatul. Waaye nag léegi xare bi am mooy xare bu mag bi. Fexe ba not sa bakkan moo gën a jafe, fexe ba not sa bànneex moo gën a jafe. Benn bu ci nekk maanaam nga bañ a topp sa bànneex ak sa bakkan, waaye sa bakkan topp la ak sa bànneex topp la, comme ni nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu la ko waxee ci Jawartu. Loolu mooy li gën. Kon ñoom seen jihaad dëgg-dëgg, maanaam seen jëf moo doon jihaad. Waaw, seen jëf dëgg-dëgg moo doon seen jihaad. Al ahmaalu seen jëf xaqan ci dëgg-dëgg, jihaadu mooy seen jihaad. Nga xam ne kon seen jëf lépp moo doon jihaad, jihaad rek ci yoonu Yàlla. Moo tax wa kulluhum képp ci ñoom yubasiruhu bégal na leen. Dafa amee max naa fexlu maadin, doot nag dañ koo tëgg ci fexlu mudaari. Moo tax mu ne wa kulluhum képp ci ñoom yubasiruhu bégal na leen almaahi ki Yàlla di faree ci moom bàkkaar te muy yonent bi, isaa xaaña na ba mu jàkkaarloo alxarba xare ba. Kenn ku nekk bi yonent bi jàkkaarloo xare ba, kenn ku nekk mu teg la fii, na la taxawal fii, taxawal fii, taxawal ci ilier bi. Kenn ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal na la ci fi mu la taxawloo ne boo fi jógeewut da nga am ndam. Kenn ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal na la ak xare bu ñu mën a dem rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal na la ñoom sahaaba yi. Moo tax mu ne jihaaduhumul ahmaalu xaqan wa kulluhum yubassiruhul maahi isaa xaayana al xarba. Al ahmaalu jëf, xaqan ca dëgg-dëgg jëf, jihaaduhum moo doon seen jihaad. Maanaam seen lépp jihaad la rek, seen lépp moo doon jihaad rek, dem ca xare yi rek, dem ca xare yi di duuma yéeféer ñi. Loolu moo doon jëfi sahaaba yi, dëgg-dëgg jëfi sahaaba yi. Waaye nangoo génne seen alal ba jeex takk jox ko ci yoonu Yàlla. Jël ci ku demee ni Seydina Ousmane Ibn Affan, bi alal jafee ca jaysul usra, mu nangoo génne alalam Tabaaraka la jox ko ci yoonu Yàlla. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam Usmaan gannaaw bis bii, maanaam bis bii lu ko dalee bis bii ba gannaaw bis pénc sax, ba bis pénc mantu defatu loo xam ne maanaam naqari na Yàlla. Ba noppi doyut sax mu julli gexee nekk ci biir jàkkaan ji ba fajar di ñaanal Seydina Usmaan ngërëmal Yàlla ngir lu mu def rek. Baata nabiyu ila fajrin yoroomu lahu ridan minallaahi. Moo tax Sëñ Tuubaa mi ko nettali dane saa tafdilu kubaaru lii de nga ne lu màgg la. Ku mel ni yonent bi maanaam guddi ba fajar di ñaanal Seydina Usmaan ngërëmal Yàlla rek, kon mooy am na ko rek. Moo tax mu ne al ahmaalu jëf xaqan ca dëgg-dëgg jihaaduhum moo doon seen jihaad, maanaam seen lépp moo doon jihaad. Moo tax wa kullum képp ci ñoom yubasiruhu bégal na leen almaahi ki Yàlla di faree ci moom bakkaar isaa haayana ba mu jàkkaarloo alxat ba xare bi yonent bi jàkkaarloo xare bi kenn ku nekk ci ñoom bégaleen na la aljana ne xawees ngay tàbbi aljana. Moo tax mu ne alayhi min al mawla ridaun wa rahmatun kama sax saxoo xanni bi asyaafihim taqba. Alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom saxaaba yooyu nag nga xam ne ñoo àndatoon yonent bi doon xare, te kenn ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci sa tur ba noppi na la sunu borom bégal na leen na la aljana. Kenn ku ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal na la. Ñi daan ànd ak yonent bi yépp daan ko jàppale ci xare, yonent bi bégal na leen ñoom ñëpp seen dëkkuwaay mooy aljana. Yàlla jox na déclaration ci alquran ci barab yu bari na ñoom ñëpp aljana lañ jëm. Wala sina haajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu la yarzuqunahum allahu rizqan hasanan wa inna Allaha lahuwa xayru raziqina la yudxilunahum madxalan yardawnahu. Kon ñoom ñëpp aljana lañ jëm parce que am nañ ngërëmal Yàlla. Mu ne alayhim Yàlla na doole nekk ci ñooñu muy saxaaba yépp minal mawla mu bàyyi ko ci Yàlla muy sama kilifa. Yàlla na doole nekk ci ñoom ridaa un ngërëmal Yàlla wa rahmatun ak yërmandem. Kama sax saxoo comme nu ñu dàqee anni mu sërima taqaba alkande bi asyaafihim ci saw bu seen jaasit ya. Coy mu ne Yàlla doole nekk ci ñoom saxaaba yooyu yépp mu bàyyi ko ci Yàlla muy sama kilifa. Yàlla na doole nekk ci ñoom ngërëmal Yàlla, ndax saxaaba yi ngërëmal Yàlla rek lañu ruut ci kaw suuf. Bi ñu antoo yonent bi ngërëmal Yàlla rek lañu ruut. Moo tax Yàlla da leen gërëm ñi gërëm Yàlla, radiyallahu anhum wa radu anhu. Waaye nag saalika liman xasiya rabbuhu. Kon saxaaba yi dañoo gërëm Yàlla, waaye itam ñoom it ñi gërëm Yàlla. Yàlla da leen gërëm, ñoom it ñi gërëm Yàlla. Yàlla da leen gërëm, ñoom it ñi gërëm Yàlla. Lan moo tax Yàlla gërëm leen? Lu baax lañ daan def. Lan moo tax ñi gërëm Yàlla? Maanaam Yàlla pay gim leen pay moo tax saxaaba yi ñoom it Yàlla bi ko gërëm Yàlla. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla gërëm na leen, ñoom it ñi gërëm Yàlla. Sëñ Tuubaa nag dafa bokk ci parti bopp, moo tax gis nga xasida gee di rabbi karimun waasi'un wa yufaddilu, maanaam fu ne loolu la ko tënkee radiyallahu anhu wa radu anhu. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa bokk ci parti yooyu yëpp. Comme ñi ngi seen biir bàmmeel, ñoom ñu faatu nañ bu yàgg ba ñu yóbbi leen bàq ya, loo leen di war a ñaanal mooy yërmande Yàlla ak ngërëmal suñu borom. Ndax yabtaxuuna minallaahi fadlan wa ridwaanan la alquran wax. Ñoom lañ daan sàkku mooy ngërëm lu bàyyi ko ci seen borom ak maanaam ngërëmal Yàlla ak ngëneelam ak ndimbalam lañ daan sàkku seen borom. Moo tax ne Yàlla doo leen nekk ci ñoom sahaaba yooyu yëpp mu bàyyi ko ci Yàlla muy sama kilifa ngërëmam ak yërmandem. Ñoom sahaaba yi nga xam ne lii ñuy tuddee alkande ñoo ko dàq mu sëriñ man Sëñ Tuubaa ci seen jaasi ci lañ ko dàqee. Ndax li matoon a xare yépp maanaam man Sëñ Tuubaa jaratul may xare, maanaam sahaaba yi lu matoon a xare yépp ñoom xare nañ ko. Bihi xaniina lil jinaan xan xaswatin wa an hawaan, fii ba keroog may tabbi aljana dootuma xare. Waaye nag wajihun wasulun waasilun waasixun lahum sihaabun bihim axnaani Yàllaahu an xaswi. Sahaaba lañ yoo xam ne ci seen daraja ci la ma Yàlla doyluloo walis may xarewaat. Man Sëñ Tuubaa dootuma xarewaat. La ma waroon xare génn jaasi di boccante, nee na loolu saxaaba yi xare nañ ko bu yàgg. Léegi nag li ci des mooy xare bu mag bi, te man fekke naa xare bu ndaw bi ak bu mag bi yépp, ndax Yàllaa ma bégalee na ma kenn laa ci waa ahlu badar. Maanaam bépp xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos a dem, man Sëñ Tuubaa teewee naa ko ba noppi. Nag teewee naa lañ teewut mooy xarek sa bakkan, xarek sa bànneex ba not leen, te man lépp not naa ko. Moo tax mu ne lim Yàlla doole nekk ci ñoom saxaaba yooyu minal mawla mu bàyyi ko ci Yàlla muy sama kilifa rida un ngërëmam wa rahmatun ak yërmandem. Kama sax sax comme ni ku ñu dàq ñoom saxaaba yi an nii mu sërima taqaba alkande bi asyaafihim ci saw bu seen jaasit ya. Nga xam ne saw bu seen jaasit ya ci lañ ma sër leen lépp loo xam ne alkande la, ndax mënoon naa jël sama jaasit ba noppi di dem difandar sama bopp sama digg ak noonu, waaye sunu borom boole mag saxaaba yi ba nga xam ne yoon wañ jaaroon rek falaa jaar, yoon wañ jaaroon. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa sunu borom dafa bokk ci nit ñi nga xam ne sunu borom da leen waajal. Nga xam ne kon dafa mel ni kon saxaaba yi dañ ko doon xàllal, yonent yi dañ ko doon xàllal. Moom nag moo war a ñëw fa tabaarakallaahu, su fekkoon ne nga ne lislaam ab tool la, moo war a ñëw ngir seetali tool ba, bayaat ko ba mu set wicc tabaarakalla. Ba gis nga tey lislaam Sëñ Tuubaa yeesal na ko wa biya jadidi sabil te bilaa idan aw alami, benn méttit fekk ko ci tikkut ngàndaay di xeex.
Joñalut boppam, lépp da ko wëccee Yàlla, lépp dafa wakkilu ci borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne kon kooku mooy Sëñ Tuubaa. Taq baa maanaam dana tekki lu bari, dana tekki buñ ko waxee taqibu, dana tekki alxabiihu wala riyab, lu ñuy wax sikk wala lu bon wala xalaaku wala alkande. Waaye fii moom maxnaa bi li mu lay jox mooy alaku, mooy alkande. Kon dafa wax ne rek ngërëmal Yàlla ak yërmandeem gu bàyyi ko ci moom Yàlla muy sama kilifa, Yàlla na ko sott ci ko saaba yi. Saaba yi comme ni nga xam ne noonu lañ ma sëralee ci saw bu seen jase li nga xam ne mooy alaku. Kama sax soo comme ni ki nga xam ne noonu la ñu sëralee ani mu wëlis ma taq baa li nga xam mooy alaku bi asyaafihim ci saw bu seen jaasit ya nga xam ne ci lañ ma sëralee alaku ba man Sëñ Tuubaa alakuwuma. Liyaj'al bihim ya maliki xayra mahraji wa tayyib wa sallim wamnunan wal tasit raqaba. Mu ne ijxal na nga def liya ñeel ma bihim ca seen daraja ñoom saxaaba yi, yaa maliki yow Yàlla muy aji moom sama, nang ma defal ci seen daraja xayra maxrajin ngën ci génnuwaay. Te wa tayib Yàlla na nga teeyal génnuwaay ba, wasalim Yàlla nag ma dollee musal, wam nu nan Yàlla nag ma dollee xéewal, waaye nag wal tasit Yàlla na nga dolli raqaba sama xemem teef ci yow. Coy mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga def ma ci darajaay saxaaba yi, nga defal ma ngën ci génnuwaay comme mi ngi ci biir noon yi te daloon yonent bi rek, waxul rabbi adxil nii mu doxala sidixin wa axrij nii moorja sidixin. Yow suñu borom, maanaam nang ma tàbbal ci tàbbuwaay dëgg, waaye soo may génnee itam nang ma génne ci génnuwaay dëgg, mooy bi muy génne Màkka. Kon Màkka la tax yonent bi génne fa dëgg ci la génne, waaye lu tax mu dugaat fa dëgg ci la fa dugaatee. Kon nekkul ne dafa toog rek daw, déedéet, wala ngir lan bëgg a dem Madina ngir fiixal bakkanam, déedéet, loolu taxul. Kon dafa bëggoon a dem ngir Màkka lislaam néew na fa, te Madina lislaam nag yaatu na fa lool, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bëgg a dem rawale foofu diinaam ngir bokk ak ñooñu ñi nga xam ne ñooy waaye waa al lansaar, te yonent bi moo leen ko tuddee bi mu demee Madina. Kon Makka ñi fa gëmoon Yàlla dafa néewoon lool, te ñi leen di gundu xatal te mayu leen jàmm jamono ji nekk. Te Madina nag am na ñu koy woo ngir lan ñu fat ko fa, ngir foo xam ne daan fa mën a jaamu borom. Moo tax moo tuddee waa ansaar, waa ansaar ñi nga xam ne ñooy dimbale diina. Moo tax mu ne nang ma defal yow sama borom ci seen dara ñoom saaba yi ngën ci génn waay. Kon moom it mi ngi ci biir noon yi, mu ngi ñaan Yàlla li ko dugal ci noon yi mooy dëgg, dëgg rek a tax ñu génne ko, mooy doon gi mu doon ala Abdullahi ak xadimu rasulullahi. Kon buy génnaat ci noonu itam na génnee dëgg. Am na ñoo xam ne danañ dugg ci mbir duggee ci dëgg, waaye buñ cee génne neen lañ cey génnee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne icaal na nga defal lii ñano bii ci seen dara ñoom saaba yaa maliki yow Yàlla muy aji moom sama xayra maxrijin ngën ci génn waay, waaye watee Yàlla na nga tegal génn waay ba. Kon génn waay Sëñ Tuubaa ci dëgg la génnee, ci dëgg la dugg dugaatee Sénégal. Waaye itam sunu borom dafa teeyal dugam ci biir noon yi ba noppi, waaye génnam ci biir noon yi itam sunu borom teeyal ko. Mu ne wasalim nag ma dollee musal wam nu nan te Yàlla nag ma dolli ak xéewal, waaye wala tasit Yàlla na nga dolli raqabaa sama xemem teef. Lépp lu may xemem rek Yàlla na nga koy dolli jamono ji nekk, nga xam ne lu ma bëgg tey rek suba naa bëggaat leneen lu double loolu ci yow. Lahuktub salaatan max salaamin bihim mahan wahab li bihim ya maliki tayyawal jasba. Mu ne ukutub na nga bindal laxoo ñeel yonent bi salaatan sa dollik teral maxa salaamin gu ànd kook dollik wóolu bihim ca seen daraja ñoom saxaaba yi mahan mboolem seen. Wahab Yàlla na nga may lii ñeel ma bihim ca seen daraja ñoom saxaaba yi yaa maliki yow Yàlla muy aji moom sama atayya taxañ ga wal jasba ak jasbu ga muy ñoddeeku ga. Mu ne na nga bindal yonent bi sa salaatu wasalaam ci darajaay saxaaba yépp, maanaam na nga xool ci darajaay saxaaba yi bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa salaatu wasalaam. Waaye Yàlla nag ma may ci darajaay saxaaba yooyu yow Yàlla mi ma moom, yow mi nga xam ne yaay ki ma moom, nag ma defal li ñuy wax tayu ak jasbu. Nga xam ne la saxaaba yi doon dox ay xat di jihaat di xare ay xat ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala la nit ñu baax ñëpp doon dox ay xat ay junni xat, man naa ko dox ci benn ngont wala ci benn sengant. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa noonu la ko Yàlla defal. La gaa ñu baax ña doon dox ay at, moom ci benn semaine wala nga ne ci benn gontu ci la ko Yàlla ci la ko Yàlla tax ñeneen ni ko suñu blaat leer le woon rek. Dafa mel ni adduna juróom-ñaari fan la. Moom nag gaa ñi juróom-ñaari juróom benn fan yëpp dañ ko doon liggéey di dox jëm ci seen borom. Moom nag amul lu dul rek juróom benneelu fan bi ci la gont. Waaye nag gaa yi bi ñu xëyee ci juróom-ñaareelu fan bi dañ ko fekk ci dëkk, moom fekk yegg na ci Yàlla. Nga xam ne kon suñu blaat noonu la ko leer le woon. Mu ne uktub na nga bindaloo ñeel yonent bi salaatan sa dolli teral ma salaam gu ànd ko sa dolli wóolu biim ca seen daraja ñoom saaba yi maan mboolem seen. Waab Yàlla na nga may lii ñeel ma biim ca seen daraja ñoom saaba yi yaa maliki yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki ma moom ataya tayu ga muy taxañ ga wal jas ba ak jas bu ga te mooy ñoddeeku ga. Xam ne suñu borom da koy taxañal mboolem yoon wi nga xam ne gaa ñu baax ñi daan nañ ko dox ci ay xat Moom suñu borom da koy ñodde taxañal ko yoon yoolu yépp mu yegg ca lu gaaw gaaw, tabarkalla. Nabastu la si qad bixtuhu faltubaddilan wa jannibni al ihjaaba wal kibra wal kisba. Mu ne nabastu sànni naa àll si laala nga xam ne xat bixtuhu jaayoon naa la ko. Comme def naa ko nag, faltubaddilan, nanga ma wetteel loolee nga xam ne jaayoon naa la ko. Waaye nag boo ma ko defalee ba noppi, wa jannib ni ya nang ma teetal al ixjaaba aaw wal kibra ak rëy wal kisba ak wax luy dëñ te muy fen. Mu ne sànni naa li nga xam ne jaayoon naa la ko. Loolu mooy lan? Mooy lim jaayantoo ne Yàlla bi muy dem ci géej gi ne dootul ci lekk dara. Lu waral lam waxoon faaratu jumlatan minal mubaahi liman kafaaniya sawinu bàyyi tàqalikoog naa ak lim ci Yàlla daganal. Nga xam ne yooyu yëpp mënoon na koo jëfandikoo. Maanaam tekku ne Yàlla dafa jékki-jékki xaraamal ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam moo xam ne lii su koy jëfandikoo dana yëg lu dul Yàlla. Te moom Yàlla rek la war a yëg. Lu mu demee ni banaana. Xam nga tey boo koy lekk wala pomme wala mandri, sa xel ku ne xam ne ne génn ci Yàlla. Te ngeen bëgg nañ ko lool. Sëñ Tuubaa dafa xam nag loolu su koy lekk dana yëg leneen lu dul Yàlla. Te moom bëggut a doxale diggam ak Yàlla kenn. Moo tax lépp lu neex, kafe tubaab bi, seen suukar si di leen liggéeyloo ak yu mel noonu, dox di xool jant bi, dox di onku wala muy xaar nelaw yii ngeen di bëgg, nga xam ne lekk yu neex yépp nga xam ne jarul lim, soo ko doon lim li nit da jaay te mu saf suukar, nga xam ne soo koy lekk da nga yëg ne yaa ngi koy lekk te doo yëg Yàlla. Sëñ Tuubaa da ne sànni naa ko, sànni naa ko. Loolu lay wax nag. Waaye li gën yéeme moom ci boppam da ngay xam ne bi mu ko sànnee la ko ca Yàlla payee dafay bëri ba nga xam ne day yéeme. Moo tax gis nga li ci mat a bàyyi xel mooy bim ne ko nabastu la si xat bi xtoo fal tuba di lan. Xam nga dane nabastu sànni na àll si laala laala nga xam ne firéem mag la, xat bi xtoo jaayoon naa la ko. Muy ba muy dem ci géej gi lam jaayantoo na Yàlla du ci lekk dara, nee na sànni na lépp dootu ci lekk dara. Waaye Yàlla dafa am njëggam ku koy fayee. Waaye nag tuddul njëgg fii, mu ne fal tuba di lan. Kon xam ne lu rëy la de. Nag ma ko wetteel, nang ma ko wetteelal mooy la ma jaayante yow, nang ma joxaat leneen lu bokkut ak la ma jaayante ak yow. Waaye xam ngeen xam ne loolu lu yéeme lay nekk su ko Yàlla joxe, su ko Yàlla wetteel loolee mu jaay ko, dafay xam ne lu bari lay nekk. Moo tax mu ne xoolal, mu indi ñetti mbir yu mat a bàyyi xel bokk yi, ndax xam ne ne xéewal bu ko Yàlla di fayee lu rëy lay nekk, te lii mën na ciy dugg, lii ma leen di bëgg limal. Mu ne wajanib ni ya nang ma teetal, nang ma saril ci man al ihjaaba yéem jëf, muy naw jëf. Baraana koo xam ne day am xéewal yu bari ba jàpp ne moom rek am, ba jàpp ne dootul yàqule, naw jëf ja. Xam nga Sëñ Tuubaa fu ne xéewal gi ko Yàlla di fayee su fekk nu dugal na ci aaw rek mooy yàqu na, muy naw jëf ja. Waaye du naw jëf ja mukk, du aaw mukk. Waaye nag ak rëy, nga xam ne yii ñett yii murit bu ci ne war na ko bàyyi xel. Bu dee naw jëf, maanaam Sëñ Tuubaa, suñ digganteeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne amul boo doon wër adduna yëpp amul ku ñu ko mën a defal. Kon waroo mën a am benn cër ci xam-xam wala am-am ba noppi di ko naw, déedéet. La sëñ Basiru Sekk doon wax, lu waay am, lu waay xam, lu waay man di am lépp na fob lépp jox Bamba moo am te xam. Nee na am-am xam-xam yépp, maanaam lu ci waay am na ko fob lépp jox Bamba ndax moo am te xam. Kon aaw ci boppam lu mat a bàyyi xel, waaye rëy, bul dem ba yëg sa bopp defe na yàggan kenn. Loolu mooy ak rëy. Murit bu ci ne murit wartu rëy. Danaa ci misaal benn xisa bu xewoon ci njaarim, genn lakk ci wetu kër gu mag. Lakk gi bi mu amee, Sëñ Tuubaa digal taalibe yi ngir ñi dem jàppale borom lakk gi balaay bagaasam lépp di lakk, balaay bagaasam di lakk. Léegi nag bi taalibe yi demee di jàppale kookee doon lakkale ci wetu kër gu mag, biñ demee di génne bagaas yi ngir bañ mu lakk, génne bagaas yépp ba mu des benn saako xorom, benn saako xorom rek. Te la waral mu lakk dafa diis, moo tax ñu bàyyi ko mu lakk. Biñ ñëwee Sëñ Tuubaa ne leen bàyyi Yàlla def na ci jàmm. Ñu ne ko ah Mbàkke, ah Yàlla def na ci jàmm, waaye daal benn saako xorom rek moo ci jot a lakk. Sëñ Tuubaa ne lu tax mu lakk? Mu ne dañ ko doon jàppoo mu diis, ñu bàyyi ko mu lakk. Mu ne Sëñ Tuubaa ne mu ngoog yéen a ko wax, kon nag ku diis itam safar rek nga jëm. Gis nga kon saako xorom ba la ko tax a lakk mooy dafa diis, moo tax ñu bàyyi ko fa. Gis nga bagage yu woyof yépp dañ leen génne lakkuñ, waaye saako xorom ba moom diis gaa tax ñu bàyyi ko fa mu lakk. Kon gis nga kuréel mu ngi noonu. Kon ak wax loo xam ne day dëñ muy fen. Xam nga fu ne léeg-léeg nga dégg ci murit gi xew na fi, bu ma doonoon milliardaire danaa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye boo amee 1000 francs ngay commencé liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te xoolal loolu mooy kis ba léegi mën ngaa dem ba am milliard sax dootoo wax lu jëm ci Sëñ Tuubaa, dootoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Tam moo ne yaa ngi doon bébét bu ma doonee milliardaire danaa liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Kon dangaa waxoon jox na day dañ, loolu fen la. Loolu suñu digganteeg Sëñ Tuubaa dañ ko bàyyi xel. Benn bu ci nekk muy aaw ak rëy ak kis ba lii wartu nekk ci am murit. Muy lépp loo def yéem ko, loolu murit war a koo def. Parce que lépp loo yéem, Sëñ Tuubaa defal na la loo xam ne kenn mënu ko ci yow. Waaye dem bay naw sa bopp defe na yaa gën ñëpp, kooku am murit war a koo def. Waaye wax loo xam ne day dëñ muy fen. Kon murit bi lépp lu muy wax, maanaam dafa war a ànd koog pastef ak pas-pas, def ko te ànd koog sellal, te Sëñ Tuubaa xam ne ak sellal rek la woote. Fu ni Sëñ Tuubaa coow li yëpp fi nekk, waaye sellal rek la woote. Sellal moo yegg ci Yàlla. Yegg ci Yàlla dëgg-dëgg boo ko xam mooy nit ki sellal. Sellal mooy lépp looy def, def ko te Yàlla tax. Maanaam booy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ngay liggéeyal kenn ci am, lépp looy def rek maanaam yëg ci Yàlla, waaye bu ci yëg mbindeef, kooku mooy sellal. Moo tax kon mu ne wa jannib niya, nanga ma teetal al ihjaaba, aaw naw jëf. Nga xam ne kon li ko Yàlla lim jaayanteeg Yàlla te Yàlla war ko ko wetteel, war koo jox njëg. Su fekkee Yàlla jox na ko njëg, léegi njëg gi dana bëri bëri goo xam ne su fekkee maanaam suñu borom sërlu ko aaw, dana naw jëf ja, di wane ne moom am na dara, te loolu day yàq ak jëf. Waaye wal kibra ak rëy, dem ba defe ne moo gën ñëpp ngir mayi ko dikkal. Waaye wal kisba ak wax loo xam ne day dañ muy fen. Nga xam ne kon am na koo xam ne léeg-léeg nga dégg koo xam ne day wax ne may nañ ma nangam, am naa nangam, te fekk amul benn cër ci borom tabaaraka wa taala. Mbokk yi, kon lii yëpp lu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne fu ne lii rek buñ ci taxawoon tey, danañ ci nettali ay xisa yoo xam ne warees na ko mën a misaal ci sunu diggante ak sëriñ bi, ci ñett yi nga xam ne day yàq mbir: al ixjaaba ak kibra ak kisba. Waaye daal ñi bàyyi xel ne ab murit yi war koo dal, lu mu am am xéewal xéewal, fu mu mën a toll ci wàllu xam-xam, am lépp, am lépp, na foofu lépp rek jox Bamba moo am te xam. Sëñ Bassirou Seck daal la wax daal, defe naa ne noppal na ñëpp bokk yi, fa tabarakallahu, na ci ñëpp bàyyi xel.